De quoi est-il le nom? Ni ñu leen ko doon waxee, tey Ndakaaru la ñuy des ak Yaay Kumba Ndiaye. Yaay Kumba, maa ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey?
Ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu aussi ñi nga bokkal plateau, di nuyu ñu ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey ñu ngi fii Dakar Plateau, Môle 3, ci corniche est bi. Tey nag dañ fay ñëw pour rek xool ci kaw pont bi ñu nekk, tur bi lan moo waral tur bi pont bu bees. Suñu waxtaanee ak askan bi nu fi fekk ba pare, après ñu dem seeti suñu personne ressource, waxtaan ak moom. Moom dinañu indil ay leeral. Daa mel na am na ku ma jot a seen ne mu taxaw. Léegi ñuy def rek mooy ngeen topp ma, ñu dem laaj ko. Sëñ bi, nuyu naa la. Ça va bien, merci. Ma bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum, man c'est Kamou. Donc un fervent pratiquant de la pêche. Bon, ici à la digue ñu koy woowee pont bu bees.
Kamou, dañ la doon laaj rek lan moo waral tur bi fii pont bu bees.
Bon, pont bu bees tur la bu nga xamante ne yàgg na. Bon, boo gisee ñu tuddee ko pont bu bees, mooy ñu bëri à l'intérieur du Sénégal wala dans la région de Dakar, ñu bëri xamuñu woon fii. Donc puisque ñenn ñi mu nekk lu bees ci ñoom, excepté les riverains yi nga xamante ne ñoo dëkk Dakar Plateau et alentour, ñooñu xamoon nañ ko. Mais ñu nekk dans la banlieue peut-être xamuñu ko woon, moo tax ñu tuddee ko pont bu bees. Waaw.
Am na solo Kamou, merci beaucoup.
Merci à vous.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Noo def, ça va bien? Ça va. Ñu ngi la fekk fii ci fii ñuy woowee pont bu bees. Ma bàyyi la ba pare nga présenté wu.
Waaw, man la Mor Wade, dëkk Touba Darou Karim.
Ñun de dañ la bëggoon laaj rek lan moo waral tur bi pont bu bees.
Bon, pont bu bees nag moom vraiment man mun naa ne jiitu na sama juddu, parce que suñu paa yi ñoo fi nekkoon si di évoluer fii. Ñu nit ñoo am patient bi ñëw di fi di leen fi fekk si, donte dañuy liggéey, bu ñu wàccee ñëw di napp si fii. Mais loo ci mën a dégg daal, affaire bu yàgg la daal, lu yàgg la, lu yàgg la, waaw.
Merci beaucoup sëñ Mor. Léegi nag, comme ni ñu koy defee rek, dañuy dem seeti suñu personne ressource, waxtaan ak moom. Yaakaar naa sax mu ngi ne le dañuy toogee waxtaan ak moom rek, dinañu wax tur bi fan la jóge. Ñu ngi ak suñu personne ressource, nar a waxtaan ak moom rek, moom mu wax ñu ci lan moo waral tur bi pont bu bees. Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Voilà, maa ngi leen di fay, maam Kumba, yow ak sa caméraman bi, parce que man maay Sigalo, moom lañ ma gën a xamee ci pont bu bees quoi, parce que man maay doyen bi quoi. Presque def naa fi 50 ans, waaw.
Papa Siga, dañu bëggoon xam rek lan moo waral tur bi pont bu bees.
Pont bu bees, te lu ko waral, bon, dans les temps paa yi pont bu bees lañ doon wax quoi, pont bu bees. Mais soo xoolee, bon, fii moom mooy brise-lames. Fépp foo dem ci àdduna mais mu am port, am na brise-lames boo xamante ne mooy permettre bateau yu nekk ci biir port bi stable quoi, parce que du ñu tàngaase. En même temps day couvrir environnement bi, parce que sans pont bi, environnement bi, bâtiment yi ngeen di gis nii ci sama devanture bon kon dootul exister, parce que fii brise-lames bi dafay baare lu bëri ci environnement bi.
Kañ lañ ko tabax fi?
1885 la.
Fii yenn genre activité ngeen fii amal?
Activité yi nga xam ne moom lañ fi def moom mooy activité de la pêche. Dem na sax ba nga xam ne sax dañu ut ay barque, yenn gaal yu ndaw, parce que pont bi léegi dafa wàcc tellement que jéemuñu ci def dara. Balaa ñu ci def dara fekk pont bi yàqu. Te pont bi aussi amoon na certaines façons jën yoo xamante ne nekkoon na fi, mais dañuy demander chaque fois waa port pour ñu may ñu yenn bateau yu yàqu yooyu. Foo ko digal ci booru pont bi, day téye pont bi d'abord, mais day dugal yeneen genre jën.
Merci beaucoup papa, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Donc lii leen fi indiloon ci seen rubrique « De quoi est-il le nom ». Tey ñu ngi woon fii pont bu bees. Moom wax nañu lan moo waral tur bi ak aussi kañ la jàpp ni moom lañ ko tabax. Di remercier Diafara Ba mi ma àndaloon ci caméra bi, di leen jox dig daje incha Allah ba ëllëg ci beneen gox wala ci beneen bërëb. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Yaay Coumba Ndiaye, Diafara Ba, Khadim Ndiaye. Très rapidement, El Hadj Malick, tes clapotis moom ont vraiment du sens ce matin moom.
Waaw, tey am na sens vraiment. Ndax pont boobu nga xam ne ci suuf la jaar, ci suufu géej gi. Dañ koy wax sax tunnel immergé aussi, nga xam ni dafay jàppale bateau yi ci navigation bi, mais aussi dafay gérer les variations de pression yi am ci biir géej gi. Nga boo xoolee, il y a une partie qui est visible, mooy ci île bi. Beneen partie bi, c'est souterrain, donc moom mooy relier Gorée en fait. Donc pont la bu nga xam ne colon yi ñoo ko fi defaroon.
D'accord, merci beaucoup El Hadj Malick. Alors il est 7h42 minutes, ñu daw RFM. Tey jii la ñu ngi dalal René Pierre Yéhoume, bokk ci secrétariat exécutif national bu APR. Bu 8h jotee ñu dellu si ci jàngat bi ak suñu gan. À tout à l'heure.
Li Le Quotidien fës.